Diallo, xibaaru marax yi ak ponk yi ca gën a fës mooy Sénégal mi nga xam ne dañoo gis ne dafa am ak deltu gannaaw ci lu jëm ci sàmm ak yelleefu doomu aadama. Loolu nag tukkee ci rapport atum 2020 2021 bu Amnesty International. Boobu lee kuréel joxe na sax ay firnde, bokk na ca ñenn ñi bokk ci kujje gi te ñu leen teg loxo, xoqatal ak indi fitna ci bërëb yi nga xam ne ci la ñuy téyee nit yi, maanaam commissariat yi, waaye itam gune yi nga xam ne dañuy wéy di wàcc ci nekk ci mbedd yi di toltolaan. Amnesty International itam nee na bu yeboo rek mbir mi leer, doxul benn yoon ay tànk ngir ñu daganal wàllum góor jigéen fii ci Sénégal. Seydi Gassama moo xamle li ni mel. Loolee itam mënees na tukkee ci kàddu yi Mamadou Salif Sow, secrétaire d'État la foofee ca ministre bi ñu dénk wàllum yoon. Moom nag dellusiwaat na ci mbir moom mi ngi ko yëkkatee foofu ca diwaanu Mbour Géej. Mu ne nag daal fii ci réewum Sénégal lu jëm ci wàllum LGBT moom bay boo rek ñu dal xel yi dal, ndax loolee de su ko nangu fii nga xam ne moom mooy ci réew mi. Lu jëm itam ci beneen ponk muy coowal suuf bu toll ci 159 ci hectare ca Dougar nekk ca Diamniadio ca diwaanu fii nag lañ ca gis rek moom mooy coow lu dox ci diggante askanu Dougar ak benn société boo xam ne daal dafay tabax. Ñoom nag ay askan yoo xam ne dañu daan seen doole am seeni tool, yëkkati nañ leen fa. Di ngeen leen dégg ci biir xabaar yi. Gëstu bu yàlla Ibou Diouf andi gannaaw adoption ca pencum ndawi réew ma bu projet de loi boo xam ne daal dafay dellusiwaat bu baax a baax ci taxawaayu artiste bi ak képp ku yëngatu ci wàllum caada. Ministère bi ñu dénk lu ni mel ànd itam ak ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci mbir mi ak IPRES, ñoom ñëpp di waxtaan di xool naka la ñuy def ba indi ci saafara. Mbokk yi, li mooy ponk yi fi gën a fës, ngeen taaxir lu ma ñëw léegi ñu faram fàcce. Aywa, rafetlu ànd bi ak kóolute bi ci télévision Futurs Médias. Xibaaru marax yi mbokk yi dañu koy door ak nanu ko junjee. Sénégal dañoo gis ak deltu gannaawam ci lu jëm ci sàmm àq ak yelleef doomu aadama. Loolu nag moo tukkee ci rapport atum 2020 2021 bu Amnesty International. Kuréel gi indi na ci firnde ne bokk na ca la ko waral ñi bokk ci kujje gi ñu leen di xoqatal ak fitnaal, ba noppi itam di fitnaal ñeneen ñoo xam ne caabi di leen a féete gannaaw wala bokk ñu tëye leen ci commissariat de police yi, ak itam gune yi nga xam ne dañoo ne ci mbedd mi di tolaan nag coowal suuf li. Jafe-jafe yi bëri na, loolu yëpp dañ ci ànd ak Chérif Dia ak Youssou Baro ci ay leeral.
Àq ak yelleefu doomu aadama dellu ginnaaw fii ci Sénégal, buñ sukkandikoo ci rapport bu Amnesty International, jàpp ni liñ ko fi salfaañe bari na.
Waaye ku jég suñu bëggee manifester, ñu leen doo leen manifester, ku ci wax rek ñu ne kooku kii da ngay politique, diw da ngay politique, da nga faral waa opposition. Loolu je crois que ay waxu caaxaan la. Di wax ne tamit lii di torture, jàpp nit torturer ko pour am ci moom li nga bëgg, mu nangu li nga xam ne moom lañ ko tuumal, wala boog ci biir manifestation jàpp nit dóor ko ay liif ba gaañ ko, loolu yoon daf ko dàq. Comme Pape Sarr mi nga xam ne dafa ñàkkoon bakkanam commissariat Thiaroye, am benn xaar bu réer ci koñ ba, ñu jàpp la torturer la ak diluant.
Rapport bi nag boolewu ci fitna yi amoon fii ci Sénégal ci mois de mars ba 12 nit ñàkk ci seen bakkan. Terewul Amnesty di jàppale njabootu ñu ñàkk seen bakkan, bëgg justice leeral mbir yi.
Il faut donc une enquête indépendante pour évidemment faire la lumière. On a besoin de savoir ce qui s'est passé.
Melokaanu taalibe yi Amnesty naqarlu na ko fii ci Sénégal, lim ba takku trop, rawatina ni leen sëriñu daara yi di exploité buñ sukkandikoo ba léegi ci boobee rapport.
Société civile dañuy tàmm di maanaam dénoncer traitement bi nga xam ne moom la sëriñ daara yi di def xale yi nekk ci biir daara yi. Loolu duñ ko bàyyi, waaye tamit du ñu fàtte mukk ne état Sénégal am na ay obligations yoo xam ne war na ko remplir te remplir ko. État mënu wax, état Sénégal mënu wax askanu Sénégal tey lan moo tax loi sur les daara adopté ñu. Bees bi ñu yeewu rek ci suba ba jant so, n'est-ce pas, 100 000 ay gone yu ndaw, am na ñoo xam ne sa 3 at la ñu am, nekk ci biir mbedd yi di yelwaan, n'est-ce pas, ñu ne ci biir daara ñu leen di dóor, di leen toroxal.
Li waral dellu ginnaaw gi nag bokk na ci Kilifa yi yor nguur gi, taxawaay bi taxaw ci jamonoy mbas mi, profito ci di xañ askan yi seen yelleef ak seen àq, buñ sukkandikoo ba léegi ci rapport 2020 2021 bu Amnesty International.
Chérif Dia, ñu sant ko bu baax, gërëm ko. Des ba tey ci mbir moomee ak Amnesty International mi ne daal doxut benn yoon ci tànk yi ñu daganal wàllum góor jigéen fii ci Sénégal. Seydi Gassama moo xam ne li ne mel ba noppi itam ñaawlu na, ngeen baal ma, ci lenn ci ay doxalin. Ñu teewlu ko kàddu yi Chérif Dia ba tey ak Youssou Baro ñoo ko taataan ngir yéen.
Ku leen critiquer rek ñu ne affaire góor jigéen moo tax nga ñu critiquer. Ku leen critiquer léegi affaire góor jigéen mooy argument am, dañ koy utiliser pour dax critique yi leen di defar. Waaye damay wax ne amul benn réew ci biir àdduna boo xam ne mun na ñëw Sénégal forcer nguuru Sénégal pour mu daganal lu amul. Yoon moom la teg nguuru Sénégal, li nga xam ne charte réew mi moom la teg nguuru Sénégal mooy doomu aadama daf ko war a protéger, dafa war a aar doomu. Li ci topp mooy vie privée. Waaw, nit ki nekk ci biir néegam, nga yow dajji bunt bi wala boog di yërndu di seet lan la def ci biir néegam, loolu yoon daf ko dàq. Kon dama bëgg mu leer, ñun Amnesty Sénégal def ñu campagne benn yoon pour que état Sénégal daganal affaire góor jigéen. Defuñu ko, nekk suñu programme. Naam, ay état ñu ngi koy laaj état du Sénégal.
Mu noonu mu nekkoon Seydi Gassama bu waa Amnesty Sénégal moo ko jiite sax. Ñu des ba tey ci mbir moomu muy wàllum góor jigéen. Mamadou Salif Sow itam fellu na ko ne Sénégal bee boo xel dal, ndax dee su fi mës a daganal lu mel noonu, moo xam homosexualité ak lu mën a doon, rawatina loolu ñu naan LGBT. Moom Mamadou Salif Sow nag kàddu yi mu ngi koy yëkkatee ci diwaanu Mbour Géej, muy secrétaire d'État jege jëwriñ bu ñu dénk wàllum yoon di maître Sall. Ñu teewlu kàddu yi ki ko taataan Abdourahmane Diallo la ànd ci ak Mamadou Gueye.
Sénégal dafa bokk ci benn kuréel bu ñuy tudd PGO, partenariat pour un gouvernement ouvert. Xam ngeen ni nag Sénégal dafa adhéré ci kuréel boobu depuis 2018. Kuréel boobu lu ko tax a jóg mooy permettre en tout cas état ñu bokk ci kuréel boobu, ñu def promotion bonne gouvernance, waaye ñu ñaax leen tamit ñuy liggéey ak société civile pour déterminer seen politique publique yi en matière de bonne gouvernance. Sénégal nag bu mu adhéré en 2018 dafa jëloon engagement pour defar lu ñuy wax plan d'action national. Plan d'action national bi nag mooy plan boo xam ne ñaari objectif la am pour Sénégal. Mooy premier objectif bi def promotion lu ñuy wax bonne gouvernance, mais deuxième objectif bi mooy jéem a def inclusion ak concertation société civile bi pour ñu mën a waxtaan, pour ñu mën a diisoo ci mbirum bonne gouvernance. Wàllu LGBT, bon, man sax bëgguma ko tudd quoi, parce que dafa xaw a doy waaru, mais je pense que président vraiment, je pense que ñëpp dëgg na kaddu am ci mbir boobu. Nee na moom tant que mu ngi à la tête de ce pays du nangu xeetu yooyu.
Aywa, ñu wax itam ci leneen ci diwaanu Ndar Géej, 73 ci ay doomu aadama amoon jafe-jafe ci seen wàllu wérgu yaram, amal nañu leen ay pàcc yu mucc ayib foofee ci diwaanu Ndar Géej, ndax dafa am ay boroomi xam-xam yu bawoo biti réew, rawatina foofu ca Espagne. Ñoom nag ñëw nañu ànd ak ay doomi Sénégal, ñu def ci liggéey bu am solo ba tax na gune yooyu bawoon ci 14 région yi am nañu seenam pàcc te amuñ ci benn jafe-jafe ca Ndar Géej. Ousseynou Diop lañ fay fekk, mu ànd ci ak Habib Seck.
Ñoom nag ay médecins lañ jógee ci Espagne ñëw ci Sénégal ngir jàppale doomu Sénégal yi nga xamante ni dañu am ay jafe-jafe. Bokk na ci ñi am bec de lièvre, ay tumeur wala bokk yenn ci ay xeetu jàngoro yoo xamante ni ngir nga mën ci nekk ci jàmm force ñu opéré la.
C'est une malformation congénitale.
Waaw, suñu ñëw tey moom li ko war rek bokk na ci jàppale doomu Sénégal yi nga xamante ni dañu nekk ci jafe-jafe.
Ça, c'est un très grave problème ici chez la population parce que personne peut ranger ça et nous trouvons par les rues beaucoup de handicapés de naissance ou de bec de lièvre.
Xam nga ni am na ñoo xamante ni ci seen wàllu sëyukaay dañ ci am jafe-jafe. Loolu nag la ñu bëggoon daal leen ci jàppale ba ñu daal di nekk ci jàmm. Ñeen ñi dañoo am ay tumeur, ña ci des itam dañoo am ay bec de lièvre, maanaam seen kanam na mu demee daal neexul ci gis-gis.
Beaucoup de gens eux-mêmes on ne le voit pas parce qu'ils sont cachés dans les maisons. Donc, il y a presque 6 mois, je crois, on a commencé à avoir quelques discussions avec Babacar Gaye, il est un homme qui est bien connu et un pro-homme, comme on dit en Espagne.
Te ñu ci bari sax dañu koy def handicap ba duñu sax nangu génn. Moo tax tey kon bu ñu ñëwee fexe ba ñoom ñu opéré leen ñu nekk ci jàmm, loolu day nekk loo xamante ni luy am solo lay doon ci ñoom. Nit ñooñu dañ leen war a jàppale, taxawu leen, bañ leen beddi.
Il travaille pour le bénéfice de la population.
150 ci ay doomu aadama ñu consulté leen, 73 ci ñoom ñu daal leen di opéré. Ñoom nag fu nekk la ñu jóge ci réew mi ba sax ca bitim réew ngir ñu mën a defal liggéey bu ni mel.
Dans la mesure où plus de 150 personnes ont été consultées, plus de 70 personnes ont été opérées avec succès par l'équipe du docteur Carlos, président de l'ONG Hope and Progress, une première édition à Goxuwaat qui a connu un très grand succès dans la mesure où les patients n'étaient pas uniquement de Saint-Louis et de la Langue de Barbarie, mais de Louga, de Dagana, de Thionck-Essyl, de Gambie, de Ziguinchor.
Tey jëlee li ñu mën a jàpp rek mooy 150 ci doomu aadama na bindu woon nañ, waaye nag ca cappaandaw ga 73 lañ ci opéré. Xam ngeen ni mbir yi yombul, ndaxte nekk na loo xamante ni ay opération yu doy waar la. Ngir ñu mën ko def nag, force ñu daal leen di ci jàppale ñoom ñi nga xamante ni ñoo am jafe-jafe yooyu ngir ñu mën a desewaat ci société bi. Naam sax du sax ay doomu Sénégal, doomu Ndar kott ñoo ci am. Naam sax du doomu ay Ndar kott ñoom la ñu opéré, déedéet.
Donc, toute pathologie confondue, bec de lièvre, tumeur et malformation génitale.
Am na ñoo xamante ni jóge nañ Cap Skirring, am na ñoo xam ne jóge nañ ba Matam, am na sax ñoo xamante ni jóge nañ ba Gambie.
Projet.
Liggéey bi le doomu Ndar yi dañ ci ànd ak doomu Espagne yi ngir jafe-jafe yi nga xamante ne xale yi dañ koy dund, rawatina ay tumeur wala boog seeni kanam soppeeku, ñu mën leen ci jàppale defaraat ko ba ñu mën a dem ci biir askan bi.
Ousseynou Diop, ñu sant ko bu baax, gërëm ko. Beneen ponk bu ñu leen junjoon, mbokk yi, muy ca Assemblée nationale. Xam ngeen ne projet de loi boobu aju woon rek ci dellusiwaat ci taxawaayu ki yëngu ci wàllum aada, mooy artiste bi ak képp ku ca nekk, dañ ko jàllale foofee. Ba tax na nag jëwriñ bi ñu dénk wala ministère bi ñu dénk wàllum caada ak cosaan ànd na ak ñem ca war a àndal, ñu dem defab lël, toog waxtaan, xool itam njeexintal yi ak naka rek la ñuy def ba gën a ñoŋal seen ni liggéey. Dañ ci ànd ak Ibou Diouf ak Amadou Ba ci ay leeral.
Nous avons des hommes formés dans ce cadre-là.
Gannaaw bu ñu promulgué loi bi foofee ci Assemblée nationale, loi boobu nga xamante ne mooy tax ñëpp ñuy fent fii ci Sénégal ñu duppe leen artiste ñu mën a bénéficier wu ci lépp lu aju ci wàllu protection sociale fii ci réew mi.
Li ci tegu mooy ñu war a liggéey ci texte yi tax loi boobu mën a effectif. Mais bi nga xamante ne moo xaw a gën a jafe mooy décret bi nga xamante ne mooy concerné lépp luy sécurité sociale u acteurs culturels yi. Donc moom moo tax tey ñu daje fii ak suñu ay partenaires yu mel ni caisse de sécurité sociale, mi mel ni IPRES ak direction du travail, pour que liggéey bi ñu mën a jël information yi ñu soxla yëpp pour mën a bâtir sécurité sociale boobu.
Toog waxtaan ngir lépp lu aju ci wàllu statut artiste boobee, liñ ci jublu nag mooy fexe ba artistes yi lépp lu laale protection sociale ñu mën ci gis seen bopp bu baax a baax.
Dina laaj liggéey, liggéey boo xam ni li koy yombal mooy sentir nañu état du Sénégal bëgg na koo def, def na cadre juridique bi ñu koy permettre di def. Ñi nga xam ne ñooy acteurs yi tamit am nañ seeni organisation te bëgg nañ couverture bi ba ëllëg képp kuy liggéey ci mbirum culture, yow mbirum retraite sa xel da ciy dal, sa njaboot itam seen xel da ciy dal.
Artistes yi ñu ngi rafetlu dogal bi tey sàkku itam ci kilifa yi ñu def kem kàttan ngir loole mën a antu.
Donc tey jii ma am mbégte participer ci atelier bu nga xam ne ni que ne atelier d'échange la. Aussi jéego bu gaaw boobu ñu mën a war a teg bu nga xam ne ni que ne artistes yi aussi seen protection sociale dinañ ko.
Pour que bépp acteur culturel ak professionnel bu nekk ci culture bi nga mun a am couverture sociale bi nga xam ne moom nga yellool. Voilà, ñu kontaan ci lool.
Laaj président protecteur des arts et des lettres et des artistes mooy ñu promulguer loi bi, parce que moom moo am dernière signature bi. Vraiment président, jërëjëf, waaye bu ñu fàtte ci promulgation bi.
Lël bi nga xamante ne dañ ko taxawal ci lépp lu laale statut de l'artiste ak nees def ngir fexe tamit ba lépp lu laale protection sociale ñu gis ci seen bopp. Li ci bàyyeekoo nag war na mën a tax li aju ci wàllu signature décret bi ñu mën ko def ci ni mu gën a gaawee.
Aywa Ibou, ñu lay jaajëfal. Wax itam ci leneen, muy coowal suuf lu aju woon ci 159 hectare ca Dougar ci diwaanu Diamniadio. Coow la nag dox na diggante ab société immobilière ne ñu boo xam ne dafay tabax ay kër ca foofile boobile makkaan, ba tax na ñenn ci askanu Dougar dëkkoon, borom mi njaboot nee ñu dëkkoon fa wala sax ñu fa daan liggéey bay ak lu ni mel, yëkkati nañ leen. Ñu daje ca Pikine wax li leen mitti, nee ñu dafa am ñu ne ca gannaaw jël seen suuf aakimoo ko te duñu ko nangu. Ca banlieue bu Ndakaaru foofee ñu naan Pikine, Ndongo Ka moo fa toogal Télévision Futurs Médias.
Ñi dëkkee ca Dugaar ci commune bu Diamniadio ni nag li leen ab société immobilière privée bëgg a teg la ñuy bañ nag ba tëdd ca naaj ba. Ñu ni seen suuf si ñu bëgg a foqati nag seenuk loxo duñ ko nangu tey te duñ ko nangu ëllëg. Mu am ab cabinet bu nu saisir bu xam-xamam nag màcc ci wàll bi ngir nag xeex bi mu mën koo wéyalee.
Problème boo xam ne nii dafa opposé Pick-up Investissement ak population Dougar ak Sibi Kip Kip. Ñoom ñu am fa ay suuf, ñu xëy xëy nangu seeni ay suuf. Donc non seulement nangu seen ay suuf, mais titré seen i ay suuf ba titré seen biir dëkk. Dëkk boo xam ne nii dëkk bi ça fait plus de 300 ans mi ngi fa. Ñu ñëw xëy def fa ay titre foncier. Le président Macky Sall, centre de formation BTP bi nga xam ne nii moom la inauguré aussi mi ngi ci biir titre foncier bi. Donc carrément pour wane faux bi nga xam ne nii moom la administration di def ak lëkkaloo ci ak ay privé.
Bile xëccoo jëm nag ci wàlluk suuf muy bëgg a ëpp nag boobaak léegi 10 at, lu ci bëri ci ay njaboot yu ñu daal di yëkkati tey jii nag ñu nekk ci ay jafe-jafe yu tar.
La ñu toj ay këru jàmbur, ci lañ nangu ay toolu jàmbur ba pare teg leen fitna. Famille de moom ëpp nañ 50. Waaw, buñ koy xayma daal ëpp nañ 50 ci ñoo xam ne ni dañoo loru uniquement ci titre foncier boobu, sans compter aussi 50 hectares yi nga xam ne empiété na ci biir dëkk bi. Ndax boo xoolee liñ naan quartier Dougar Peul, deux tiers yëpp mi ngi ci biir titre foncier bi.
Ñu ni ñoom nag bokk na ci li ñuy ñaawlu moo di tekkaaralu kilifay réew mi, te sax nag ñoom askanu Dugaar ñi ngi wàcc ab doxub ñaxtu jëm ci gile mbir.
C'est envisagé parce que Pick-up dafa jaay population bi doole, am na fa ay suuf yoo xam ne du ko tabax, ñu ne déeta waaye accéléré na, te li mu accéléré ëpp na 5 hectares ci loo xam ne ni ci 3 mois tabax na ko. Loolu mënul nul. Entreprise joxe 100 millions, yow nga d'accord ci 100 millions yi pour 72 hectares, lan la tudd? Depuis plus de 10 ans moom ki fi njëkkoon a nekk ak ki fi nekk léegi yëpp, depuis plus de 10 ans, depuis boobu ba léegi saa yi suñ ñëwee kaas, bu ñu bindee lettre ñu jël seen tiroir, jël lettre yi dugal ci biir.
Jéego yi ñu daal dee teg nag ngir jokkook ci téléphone bi société bi nga xamante ni ñoom la ñu jokkar bi nag baaraamu tuuma ba fi mu toll nii nag jotuta antu.
Ndongo Ndiaye ñu sant ko bu baax, gërëm ko. Wax itam ci leneen muy ay ndongo yu nekk foofee ca licence professionnelle nekk université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Ñoom nag sol nañ seeni dàll dem ca diwaanu Kayar ay bés ña nga fa defab lël waxtaan ak askan wi, xool la leen métti ci ay jafe-jafe. La ñu bëgg mooy la ñu jàng ca mën cee jàppale askan wi, ñu indi ko, rawatina lu jëm ci seen wàllam xel. Foofee ca Kayar, Cheikh Anta Diop ak Sey Latir toogal Groupe Futurs Médias ca Thiès ak li ko wër ñoo fa doxantu.
Ci université Cheikh Anta Diop, ginnaaw dañ leen tàggat ndongo yi, tàggat leen, jox leen xam-xam, waaye nag nee nañ mission bi nga xamante ni moom la ñu gën a yitteel de mooy jamono yi wàccu ci askan wi, lañ bët xool seeni jafe-jafe. Loolee tax ñu dukkoon fii ci Kayar ay bés ñu nekk fi dugg ci askan wi, ci nappkat yi ak secteur yépp, xool jafe-jafe yi nga xamante ni waa Kayar am nañu ko ngir mën koo tënk ci ay rapport.
Management des territoires branche la boo xamante ni lu bëri la ñuy jàng. Dañuy jàng environnement, dañuy jàng fiscalité, dañuy jàng foncier, dañuy jàng communication. Buñ ko jàngee ba pare, at bu nekk dañ baaxoo di dem ci benn commune def fa benn liggéey. Commune bi moo ñuy woo ne ñu lii la ñu soxla ngeen defal ñu ci jàngat. Ci la ñuy ñëwee fii Kayar. Bu dee ci mbirum suuf ak mbirum payu impôt, gis nañ ni fii ne ñi xamuñu sax ni dañu war a fay impôt ci affaire suuf, ndax suuf mooy lu ñu tabax ak lu ñu tabaxul yëpp. Ci affaire aménagement aussi gis nañu ni lu bëree des na, ndax dëkku Kayar la, dëkk lébu la daanaka cosaan ci cosaan. Nu Yoof ak Wakaam mel daanaka presque noonu la mel. Dafa jaadu ñu defaraat gox yooyu noonu pour nekkin wi gën a baax. Lu mel ni lu ñu naan ci tubaab restructuration, il faut ñu toj, ñu jàllale ay yoon yu yaatu, ndax lépp luy économie daal ci Kayar mën a jaar yoon, mën a dox.
Doyen faculté des lettres et sciences humaines rafetlu lool liggéey bi nga xamante ne ay étudiants def nañu ko fii ci Kayar.
Parce que loolu mooy suñu mission. Loolu daf suñu warugar la, dañ ko war a def. Kayar, diagnostic bi rapport bi def, gis nañ daal que jafe-jafe yi bëri na.
Alioune Ndoye mi nga xamante ne moom mooy maire ab Kayar na nag étudiants yi jox nañu ko ab rapport, dina ci tënku ngir mën a soppi doxalin fii ci Kayar.
Anta Diop ñu sant ko bu baax, gërëm ko. Wax itam ci leneen muy DER mi rek ñëw rek indi ay tontu ci daal coow li nga xam ne ñi ngi ko doon wax la bokk laaj ci askan wi doon laaj ci koppar yi ñu def ci DER fan la mujj. Ñoom nag nee ñu 3 at yi jàpp leen def nañu daal lu toll ci 66 ci ay milliards. Ña ñu ko jox di ay ndaw ak jigéen, lu ci ëpp ay junni junni doomu aadama lañ ba noppi itam la dese ca liggéey ba moo bari. Dañ ci ànd ak Mamadou Fall ak Thierno Laurent Mendy.
Ay kàddu yu ay responsable jeunes yëkkati woon jëmle ci gestion gi nga xam te ni moom la DER def ci wàllu financement yu ñu jëmle ci ndaw ñi ngir auto emploi ak lii di entrepreneuriat.
Ñaawlu woon li nu mel, DER mujj na réagir gannaaw 3 at yi nga xam te ni kuréel gi mu ngi doon amal ay financement ci wàllu ndaw ñi. Ki ko jiite jàpp ni boobu ba léegi lépp leer.
La DER est auditée externement, de façon externe chaque année par les commissaires aux comptes qui sont actuellement chez nous.
Fii lépp leer, DER dañ koy audité. Jamono ji may wax ak yow, commissaire aux comptes yi ñu ngi fi at gu ne ñu audité ko, ñu déposé ko, déposé mboolem état financier.
Et nous avons déposé nos états financiers des deux dernières années, 2018-2019, et nous allons le faire pour 2020.
Def nañ bu ñaari at yi, 2020 bi moom la ñuy def, mu nga ci Cour des comptes.
Et je pense qu'ils seront consultables auprès de la Cour des comptes.
Délégué général bi yokk ci ni manifestation yi ñu nemmeeku ci ay bis yu ñu génn rek ñu daal di koy jagleel ndaw ñi nga xam te ni ñooy wutum xëy, loolee warul tax rek ñu ne structure yi nga xam te ni président teg na ko ngir ñu jàppale ndaw ñi dañoo échoué.
La question lancinante qui se pose aujourd'hui en termes d'emploi et d'échec de telle structure ou d'autre, la DER, l'ANPEJ, l'ADPME, etc., à mon avis, est un faux débat.
Question bi nga xam te ni moo di wàllu emploi, ñu jàpp ni échec la ci structure yi ci mel ni DER ak ANPEJ ak ñeneen ñi. Dama jàpp ni loolu faux débat la. État rôle am du créer emploi.
Car ce n'est pas le rôle de l'État de créer de l'emploi.
Bu weesoo nag 66 milliards yoo xamante ni investir nañ ko, mu laal ci lu tolloog 100,006 ñoo xamante ni bénéficié nañ ci. DER na dana wuyu favorablement ci appel bi nga xamante ni njiitu réew mi def na ko 3 avril bi ñu génn.
Le chef de l'État le 3 avril, nous allons très bientôt aussi être présents physiquement dans les 45 départements du pays.
Woote gi président de la république woote, DER dana ci taxaw ànd ak mboolem représentant yi nekk ci territoire yëpp ngir xool naka la ñuy def ba mën a ñoŋal woote président boobu.
Et avec le nanocrédit, nous sommes en partenariat avec les acteurs territoriaux.
Waaye DER wane action yi nga xamante ni lal na ko niki 3 at ba léegi. Ci kàddu ñu ne jot nañu enregistré ci lu tolloo 400 000 demandes yoo xam ne boo koy xayma ci koppar toll na ci 450 milliards. Bu weesoo loolu nag, DER laal na secteur yu bëri, yokk ci ni tijji na ay perspectives yoo xamante ni ndaw ñi daañu ci gis seen bopp.
Modou Fall, ñu sant ko bu baax, gërëm ko. Wax itam ci mbiram xëy ba tey ak ndaw yi nga xam ne dañoo bëgg rek fexe ba gune yi, bu ñu waxee gune yi nag, góor ak jigéen, am seen i lijaasa wala boog tollu ci xëy képp, ñu mën a nekk ca fan yi naseeka nocc ci bërëbu liggéeyukaay yi. Tax na ba ñu taxawal ak kuréel, nee ñu seeni bànqaas law na ba daj Sénégal gépp ba noppi itam daj kapp ko, yemuñu ca, ndax nee ñu fii ak altine dinañ tàmbali liggéey bi, ñu gën a xamle ca la ñuy yëngu. Duñ ci sori, dañuy teewlu kenn ci ñoom mu gën ñoo indil ay leeral. Kàddu yi Abi Faye ak Younous Diatta ñoo tax mu jàppandi.
Ah, pour accompagner jeunes yi nga xam ni tey amuñu accès à certains financements, parce que am na jeunes yoo xam te ni tey projet yi ñu am, bu ñu la ko waxee yow da ngay daanaka doo mën a toog sa chaise. Waaye bu nekkee da nga leen bëgg laaj business plan, ñu war ko bind, présenter ko, xëy na duñ ko mën. Kon ñooñu, ñun ñooñu la ñuy dem ngir toucher leen, ngir waxtaan ak ñoom, dimbali leen ñu mën a obtenir des financements. Waaye nag ñun dañuy wax ne financement étape la ci entrepreneuriat, du li nga xam ni bu ñàkkul du am. Am na ñoo xam te ne dañuy démarrer ak 0 franc te dañuy arriver à des résultats. Am na ñuy démarrer ak 100 millions te duñu arriver résultat. Donc mbir mi du rek ci xaalis, waaye xëy na à un moment dina am loo xamante ni dina ko dimbali donc.
Aywa, ñu wax itam ci beneen ponk. Xam ngeen ne fan yi yëpp waa Horizon Sans Frontières ak itam ñeneen ña ñuy àndal neen jot nañuy xabaar yoo xam ne daal doomu Sénégal ya nekk foofu ca Espagne te amuñu këyit des na leen delloosi fi. Ñu ne nag loolu bu ko réewum Sénégal nangoo day mel ni rek ak jaay sa ngor. Dañ ciy ànd ak Fatimata Touré ak Ababacar Camara.
Nanguwuñu benn yoon ñu daal ci jëlee ay migrants yi nga xam ni dañoo nekk ci diaspora bi, daal leen indiwaat fii ci Sénégal. Loole nag di bëgg-bëgg ñi nga xam ne ñoo di Horizon Sans Frontières, Otra Africa ak FRAPP France Dégage. Ñoom organisation yooyu dañoo jàpp ne nag bu fekkee ni dañ leen nar a indi Sénégal, warul nangu benn yoon ñuy daati weccee li nga xam ne rek moo di dignité humaine ñi nga xam ne rek ñoo nekk seen doomu réew.
Doomu Sénégalais ñu koy takk di ko delloo, forcé ko pour dellu ko, gàcce, saaga, lu ñaaw weesuwul loolu, ñun dañ koy dàq.
Président Macky Sall bu rapatrié wee doomu Sénégal gën saa néew, mais bu mu leen sarax ay 40 000, ay 20 000. Bi mu leen doon indi, da leen diggoon ay projet. Ay weer a ngi, ñi nga xam ne ñoo fi njëkk ñëw gisuñu projet, ñu ngi dénoncé loolu. Moo tax ñu naan président Macky Sall d'accord ñu ak rapatriement bi.
Ñëw bi nga xam ne premier ministre espagnol Pedro Sanchez daati rek samp ay laaj yu bëri. Ñoom nag organisation yi ñu bëgg rek ñu daat leen di tegal benn rapport bu fekkee ne nag visite boobu jeex na ci lépp loo xam ne ay décision la nga xam ne ñaari dëkk yi daat nañ koy jël.
Dañu dégg mu wax ci espagnol li ko indi. 2 fan ci ñi toogal nguuru Sénégal ne moom li mu wax ñoom déggewuñ ko noonu.
Bii paa damay interpeller Pedro Sanchez ak Macky Sall ci seen conférence de presse, ci seen contact, ci seen déclaration finale. Ndëgam njiitu réew bu ñëw la suy génn dina wax, nañ ñu wax lu leer nañ, lu mel ni midi, lu mel ni jant bi, lan moo fi indi woon Pedro Sanchez ak lan la fi bàyyi ak lan la ñu waxante. Xanaa nag loolu leer na.
Lu weesu 23 000 migrants africains nag nekk ci îles Canaries, Tenerife ak yeneen i dëkk sax nekk rek di souffrir bu baax, dellu ci ëpp nekk ay Sénégalais. Loolee nag dafa war a dakk bu ñu sukkandikoo ci kàddu Horizon Sans Frontières. Tey nag ngir loolee mën a antu, faw rek ñu xoolaat li nga xam ne moo di seen statut migratoire. Bu ko defee nag ñu daal di retrouver waat li nga xam ne rek moo di seen dignité humaine.
Fatmata Touré, tàggat yaram ci gàttal ak équipe nationale du Sénégal, moom nag moo jiitu ci classement FIFA bi. Loolu nag mi ngi aju rek ci dendop Afrique bi ci weeru avril. Ñu ne nag sunu gaynde yi daal dañoo xaw a deltu gannaaw ci ñaari place lu jëm ci classement mondial bi, ndax ña nga jóge ci 20eelu place ba dem ca 22. Ñu ne nag li ko waral ñëpp xam nañ ko, mooy seen tembo bi ñu amal diggante seen naat ñoom ak seen naataango yu Congo, ak itam beneen ñaareelu tembo bi di ñoom gaynde yi bi doon jàkkaarloo ak seen naataango yu Eswatini ci weeru mars bi nu génn la. Classement mondial bi nag, maanaam ñi gën a xarañ ci àddina wërngal këpp, ñi ca jiitu ñetti réew la, muy Belgique, France ak Brésil. Mbokk yi, mu ngoog, fi la ñu yem ak yéen ci xibaaru marax yi. Di am mbégte saa su ne di jàkkaarloo ak yéen, di leen jaajëfal ci seen safo ak seen kóolute. Chérif Diop fii ak ay simili yu néew dina jàkkaarloo ak yéen ci xibaar yi ci français. Ñu fanaan jàmm.